Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi, amati mbégte ak contentement bu baax a baax rek saa sunu lay di yegge sunu ay xibaar, rawatina it xibaaru digg bëccëg yi. Li gën a fës te ñu nemmee ko rek moo di ci wàllu campagne électorale yi nga xamante ne dañu koy amal, mu jëm ci wàllu législative yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal niki le 17 novembre bi. Nag nemmeeku nañu ci ay ñaawteef yoo xamante ne rek mi ngi am ci diggante ay militant yoo xamante ne ñoo fareef ca ña nga xam ñoom ñoo di parti au pouvoir wala ca waa Pastef sax, ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di opposants yi di waa kër Barthélémy Dias. Démb nag ñaawteef ba nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci ndorteelu campagne gi moo di le kër parti, maison de parti ba nga xamante ne rek moo di kër go Khalifa Ababacar Sall, moom la ñu cong rek daal di koy taal mu tàkk jëppét, mu yàpp lakk-lakk bu métti métti boo xamante ne rek taal nañ ko ci kërub Khalifa Sall boobu di seen siège ba nga xamante ne rek moom moo nekkee foofu ca deux voies yu Sacré-Cœur yi. Ña nga xamante ne rek ñoom la ñu njort rek ñoom ñoo def, ndax gisoon nañu ay dànkaafu yoo xamante ne rek amoon na ci diggante ñaari mbër ya nga xamante ne ñoom la ñu samp ci biir Dakar. Waa Pastef seen mbër ma ñu samp rek ngir mu jiite liste bu Dakar moo di Abbas Sall. Waa ñi nga xamante nag ñoom ñoo di waa Sàmm Sa Kàddu, ñoom ña nga jiital rek Barthélémy Toye Dias. Gis nañu nag ci ñaari njiit yooyu nag ku ci nekk communication ba nga xamante ne rek amoon nga ko ci sa moroom, tax nag ay violence yoo xamante ne ñi ngi koy nemmee ko boobu ak léegi, muy ay ñaawteef yoo xamante ne rek mi ngi am ci campagne yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal jamono ji. Ci mbiru ko campagne législative yooyu rek, moom Ousmane Sonko di njiital Pastef, démb ca kàddu yi nga xamante ne rek yëkkati na ko foofe ca diwaan bu Tivaouane, moom Ousmane Sonko lañ ca gën a nemmeeku rek moo di tooñ ya mu doon tooñ ka nga xamante ne moo di njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany. Moom Ousmane Sonko, ci fàttali rek, mi ngi wax ni moom saa bu ñu ko newaan coppet yóbbu rek, dëkk bi dafa daan tàng, métti, tàkk jëppet. Waaye gis nañu koo xamante ne nee nañu ko coppet yóbbu, ba tey dara yëngatuwul. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne nag Sénégalais yu bari rek ñi ngi wax ni kii di Ousmane Sonko moom ma ngay tooñ kii di Bougane Gueye Dany, gannaaw ba nga xamante ne rek teg nañ ko loxo foofee ca diwaan bu Tamba, mu nekk fa jamono ji di xaar nag ñu war ko àtte ni ki le 30 bi ñu dëgmal, moom Bougane Gueye Dany. Ousmane Sonko nag kàddoom yooyu nag nekk na ab vidéo bu viral boo xamante ne ñi ngi koy partagé ci réseaux sociaux. Démb tamit foofee ca commune bu Ñaari Tali, Grand Dakar, Biscuiterie, ña fa nekkoon ñoo di waa coalition Sàmm Sa Kàddu, moom Barthélémy Dias mooy njiital tête de liste bu Dakar ba ak ka nga xamante ne moom moo di Papa Djibril Fall, Bamba Fall, maire bu Médina, moom itamit gis nañu ko mu rejoindre leen, ànd ak ñoom, ñu fas yéene ànd rek ci campagne yi ñu dëgmal ngir tànn rek ña nga xamante ni ñoom ñooy doon ñuy teewal ca pencu ba ndaw réew mi. Démb nag gis nañu ab mobilisation bu ama am solo boo xamante ne rek waa Sàmm Sa Kàddu def nañ ko foofa ca Biscuiterie. Kii di Khalifa Ababacar Sall it ma nga fa woon ak ñeneen ñoo xamante ne rek mënees nañ leen tudd, ku ci mel ne Thierno Youm, ñoom itamit ña nga fa woon, ñuy waa PUR. Démb ci ab manifestation wala meeting ba nga xamante ni woote woon nañu ko fa, mu nekk ay mbir yu doy waar te neex a xumbutee dagan. Mbokk yi, li ay ponk la woon rek yi gënoon a fës ci wàllu politique. Daañu dikk ak yéen ci kanam tuuti rek ci ni mu gën a yaatoo ci mbir yi. Ñu jox leen dig daje fi leeg ci kanam. Jërë ngeen.